Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne si taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee nekk nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, dañuy teewlu Sandiogou mu def jàngat bu am solo, comme ni mu leen koy defalee saa su nekk si mbirum kii di Moustapha Diop mi nga xam ne nag daan nañ koy yóbbu sa kaso ba, donte ay farandoom jamono bi nag daan nañuy teg toor bi kii di premier ministre Ousmane Sonko, man nañ nekk président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàpp ne daal lii lépp ñoo ko waral, te nag xañ nañ leen koo xam ne féete woon na leen fu nekk si ay jafe-jafe, lu ne doon na leen ko defal moom Moustapha Diop. Moo tax nag ñoom am nañ ak colère, ñoom ñëpp mer, am naqar jëmale ko si nag si ñi fi jiite. Mu nekk nag loo xam ne daal na doy waar lool moom Moustapha Diop nag, donte waaw dañu teewlu Sandiogou mu def si jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy amal.
Seen nguur gi jàpp ak tëj la. Nañ may nit ñi jàmm te bàyyi jàpp bi tëj bi, ndax kii moo doon tudd doom yi di nit ñi yóbbu Màkka, di yóbbu, maanaam lim na yu baree bari yoo xam ne daal ñam doon yóbbu foofu tey jii. Ñu ngi ci njàqale ak njàqare goo xam ne fi mu toll dootuñ gis ku leen ko defal.
Waaw, xam nga moom laa doon sànq bi may xool bi ngay wax ma ak vidéo yi ma gis démb, dama ne vidéo yii de ñi waa Louga yi ñenn ñi di xalaañoo noonu ci suuf si, dañu waroon a teg ci beneen côté bi sénégalais yi ñu doon dóor liif yi, di leen tere ñu génn, di leen dàq, di leen xëcc ci leen bi kër, parce que ñaari mama yooyu la. Mama bi nga xamante ne bi ñu ngi wax sénégalais yi bu kenn génn ci sa kër, ci lañ tuumaal kii Moustapha ne ko moom ci alal ji waroon a dem ci sénégalais yooyu doon génn, ñenn ñi di wut dépasse, ñenn ñi di wut lu ñu am, ñu di leen tere, di leen dóor. Donc ci moment boobu la quoi, ci moment boobu ci la ñii di wax naan Jël nañ xaalis bi di yóbbu Màkka di def lii.
Am na ñoo xam duma yi masque ko waraloon.
Xam nga ñii moom defe naa ni Moussa da leen waroon wax ñu toog, parce que dañoo ñëw di ko taqal. Ñoom ñëw.
Non, taqal fan ñii di ko setal.
Dañoo ñëw di ko taqal.
Ci naka?
Dañoo ñëw ñu ne kii dañ koy toppee nangam ci xaalis, ñu ne ñu ngi koy toppee 900
50.
Liñ bind fi 900.
Non, bu dee journal bi 950 lañ def.
950.
Waaw, moo bu dee après moo def journal.
Milliards. Million.
Million. Milliard.
Boo doo ba yóbbu sànq milliards yi waxul.
Mais ok, mais bu dee 950 bi journal bi def nag.
Waaw, dégg, donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy toppee.
Waaw, 930 la, mais dafa cautionné 950 ci ay biens.
Voilà, 930.
Maanaam la ndaw see defoon. Moom la def.
930 millions la ñu kii quoi. La ñu 31 millions.
Moom mu dugal lu Waaw, moom mu dugal lu ëpp.
931 millions la ñu kii.
Lii la cautionné.
Waaw, mu cautionné.
950 ci ay matériel.
Waaw, ci ay matériel.
Ñu bañ.
Waaw, léegi ñu ne kii de dañ koy ki jiiñ lii ci xaalis, yow nga ñëw ne mooy yóbbu màkk, mooy jox xaru tabaski, mooy tudd doom yi, Mooy ngénte ngénte yi.
mooy tudd doom yi, ak mbaax rek.
Yow yaa ngi ñuy wax xaalis ba nañu fii la xaalis bi dugg.
Moo gën ci jumaa yi ak jàkka
Moo gën ci jumaa yi ak jàkka ji, maanaam daal dañ ko jox xaalis bi na ko dugal ko fi, moom fii la ko doon dugal.
De daa bëgg wax ne dafa doon dimbale rek.
Déedéet, déedéet, ñoom ñoo taxal Moussa.
Mais dafa wax ne da doon dimbale.
Ñii dañoo jóge Louga ñëw di taxal Moussa. Man dama jàpp ne xanaa ay noonam lañ.
Ñan?
Ah, ñii ñoom kañ dañu war a ñëw daal ne naqari nañu vraiment li nga xamante ni bii moom lañ ko teg nii, parce que Moustapha vraiment jàmbaar la, liggéeykat la, yam ci point yooyu. Waaye naan ñooy yóbbu nit ñi màkk, ñooy ngénte ngénte ci, ñooy def lii, ñooy def, mooy def lii, mooy def lii, mooy def. Léegi yaa ngi joxoñ nit ñi ne fii la dugal xaalis bi.
Waaw, dëgg la, xale carte gab.
Donc loolu nekkut loo xamante ni bii ñoom waroon nañ ko def.
Xam ne alaaj teraanga Sénégal yàgg na ci lii de.
Waa, xam nga lii mooy li garaaw. Maanaam nit ñi dañ lay dénk poste, nga amub salaire, dëkk ba yëpp ne yaa leen di yóbbu Màkka, yaa leen di def lii, yaa leen di def laa, te xamee luñ la beneen activité bu dut yow dañ laa dénk alalu réew mi ngay def lii lépp. Booba nga nekk ci, nekkatoo ci réew mi, yow yaa ngi ci sa bopp. Léegi ñii ñoom li nga leen di defar, ñoom waxuñu ni réew mi leen ko defar de, mais yow yaa leen ko defal. Yow nag léegi fan nga jëlee alal ji nga doon defee lii lépp? Fan la jëlee alal ju mu doon yóbboo nit ñi Màkka, Di ngénte jàkka ju kii mu ne moo cay taxaw di def ki yéeg fan la jëlee alal jooju.
Moustapha, est-ce que ni yoru woon ay tool Louga? Bay.
Waaw, bu dee yor na ay tool, nañu wax tool yi kañ li muy génn.
Moustapha nuru na baykat de.
Xam nga yooyu mooy yi nga xamante ni ko Moustapha Diop yi ku ne dégg na turam, xale carte gabak lii ak laak lële, yooyu yëpp nit ñi dégg nañ ko. Maanaam moom kasetam dafa teel a nekk ci marché bi, ci kaset yi jëkk jiitu ci marché bi. Comprendre nga?
Oui.
Moo yore lii, moo yore laa, moo yore lële. Ñii tamit ñëw daa dee dëggal li nga xamante ni bii moom la wax noonu, moom la doon wax noonu. Donc Moustapha, li ko dal nii ak seeni morom li leen dal nii lépp lii mooy jox nañ leen alal réew mi ñu nekk ci lu leen neex.
Bien sûr.
Waaw, buñ nekkoon maanaam buñ ci doxaloon li nga xam ne moom lañ ci war a doxal, peut-être que ni kenn du leen, bu boobaa kenn du leen woo.
Kenn du leen woo.
Waaye ñàkk doxal ñu gis ni am na lu ci lëndëm, looloo sabab lii.
Ah.
Bu kenn jàpp nag ni kenn leen tooñ, kenn tooñu leen ku dul seen bopp. Waaw, parce que nit ki bu fekkente ni bi dañ laa dénk loo moomut ba ko fa, comprendre?
Waaw.
Bu dee dañ laa dénk alalu réew, rawatina alalu réew sooy doxal ca doxalin wu rafet.
Mais Alaaji, mais moom Alaaji, wax dëgg Yàlla, 2 milliards dong 500 lañ ko joxoon ci Covid bi, 2 milliards dong moom la.
Waaw,
Nee na nag 2 milliards yoo xam ne mi ngi mel ni nee na nga jël sa,
pour ay masque.
Sénégal nga mën a toog léegi di dongu milliard naan ñaari ñaar.
nee na mi ngi mel ni nga jël ab kaas li ñu ko joxoon, mi ngi mel ni nga jël kaas daal di tànq ci am ndox. Nee na toq toq gi toq ci géej gi, loolu lañ ko jox.
D'accord. Waaw.
Nee na ana borom 500 milliards yi, laaj na ko.
Waaw, léegi deux milliards.
Waaw, loolu moom day yoole ñooñu seen tour buñ jotee dana ñëw.
Léegi nan lañu gisee borom 500 milliards di topp?
Waaw, ñooñu bu seen tour bu jotee dana ñëw.
Sooy bu million boobu moomul sax jarta xeeb.
Waaw,
Boo ko tey jii suñu jëloon sa million def ko ci
Ah, moom de
yow ba nga lim lay xeebal
leneen. Waaw.
ba nga daree dund ba nekk ni da nga koo gis,
Déedéet.
dama koy dégg rek.
Te pourtant ñu ngi koy xeeb.
da ngay dégg ñu di ko wax rek.
Waaw, nga taxaw di ko xeeb. Waaw, ñu ne la
Yow gisoo ko, gisoo ku ko gis, ku ko gis.
Diop 2 milliards yi mu ni nee na masque yi xaw ma ñaata la ci jënd.
Ñu bëgg laa taxaw rek.
Ah, yow ma jigéen, buñ dajale woon fii léegi, xaaral, buñ dajale woon fii saa ñu ko di génn bit si dox jox Modou 10 millions, jox la 10 millions, jox ñoom topp ku ne 10 millions, man ma ñëw mu jox ma 500 000.
Non.
Léegi keneen ñëw di audit. Léegi man bu ñu ma wooyee man borom 500 000 ma xam ni
Waaye léegi yow 500 millions yi noonu, 500 millions yi noonu ngay xeeb, est-ce que lam la wax nga def ko ci, def nga ko ci comme ni mu la waree?
waaw, moo tax man la léegi su ñëwee di ma woo, léegi li ma war a wax mooy am na ñu joxoon 10 millions.
Non, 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 ku nekk ak sa tuur sa yu.
Sa yoon nekkul ci ñooñu.
Waaw, yow li jënti leeralal liñ la jox rek.
Yow leeralal lii nga ñuy leeralal leneen.
Waaw, dañ la joxoon xaalis ne la defal pour lii,
Loolu
Moussa kay daf may fàtte dëkk bi ñëwoon lu waay sàcc ñu kii la.
ah jàngoro ji Jóob nga jël ko def ko ci leneen ba pare teewul lan la waxoon ne la def ko ci, da nga kaa jël di ko jaayaat te da ngay seet jamono jooju noonu ñuy ngay wax dañoo subventionné. Pourtant nii subvention yooyu amatul de. Tey la masque gën a yomb di jar juróom xaw ma fukki dërëm, te pourtant boobu noonu dañ laa joxoon.
Ma jigéen bal gas.
Du gasuma, dëgg laa wax Jóob.
Waaw
Jamono ji masque boo jënd juróom nga ko jëndee baa fukk. Jamono dañ lay wax nag séddale ko Sénégalais yi, jamono jooju nga jaayee ko lu gën a cher loolu dafa jaar.
waaw. Léegi Alaaji, ko ñu doon xalambaay di yuuxu fi mu toll nii, ku leen di yor?
Jéem a liggéey, dem
Ñi doon yuuxu,
ñi doon
liggéey,
ñu doon tuddal seeni doom, ñi mu doon ngénteel, waaw,
taqal ki mooy ñi ñëw di ko taqal.
dem liggéeyi rek.
Waa Louga
ñi mu doon tabaxal seeni jàkka, ñi mu doon yóbbu Màkka, fu ñu jëm?
na jéem a góorgóorlu rek. Xam naa ni ñoom du kii bi de, timing bi quoi, timing bi fii moment bi quoi, tabaski beeg yooyu, loolu la ñuy xalangu de.
Du ah fi ñu ko jëlee tabaski bi.
Loolu dafa de moom la ñuy xalangu lii xar ma la ñuy xalangu de.
Moustapha,
Fi mu toll nii am nañ lay gis nga ma tribunal, man kay amatuma jot mbirum tabaski moom fat nekkatuma ci. Déggoo ko fi mu doon mbirum tabaski lañu bëgg a tegg seen soxna yi nañ leen topp.
ah
Waaw, fi mu doon dañoo bëgg a jël kaay fi mu am na ci ñoo xamante ni dañuy paas ñëw Dakar de, naan dañuy dem Dakar seeti ji kii, fekk xar ma la ñuy daw. Xalangu bi yëpp mooy dum bi xalangu bi yëpp.
kon xalam ngiru Moustapha.
Waaw, gis naa fi mu doon déggoo am na chroniqueur yu yuuxu naan ñu jàppoon dañ daan yor gaa yi ci xar am mbirum xar. Ñoom dañuy wax gaa yi de naan dañ daan dimbali social, fekk ñoom seen bopp chroniqueur yi la ñuy wax de, ñoom seen bopp ñoom ñoo wékkoon seeni xar ci gaa yi.
Ñoom lañuy dimbali. Waaw,
Waaw,
Gaa yi di wuy ji fi mu toll nii gaa yi taluñu leen.
mais Alaaji, tey exemple tey mu baal ma ko, ku mel ni Serigne Mboup, ku mel ni Babacar Ngom, ñooñu ko homme d'affaires yooyu ñu xam ci ñu am ay lii, ñooñu bu ñu nee dañuy def social, xam nga ñooñu du la jaaxal. Mais Alaaji, politicien bu ñu dénk réew 2012, kooku bu dee def social doo tiit.
Waaw,
Te daawu ko def.
2012 ak léegi.
Seetaan leen.
Seen salaire yi ah.
Déglu leen rek. Fi ñu toll nii social.
Loolu chroniqueur waru ko sa wax. Diw day def social.
Te man li gën a doy waar ci àddina mooy chroniqueur yi dañuy taxaw bëgg a yuuxu, fekk seen seen bopp la ñuy yuuxul, mais dañuy tuumaal ñeneen ñi.
bopp la ñuy
Naan ñoo doon dimbali, daan nañ dimbali nit ñi, fekk ñoom kaa yi ngay wax.
D'accord.
Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, comme ni ñu doon koy dégtalee saa su ne, nekk jàngat yu ama ama am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne nag kii di Sandiogou def na ko si mbirum kii di Moustapha Diop, nekkoon député fële sa Assemblée nationale, gannaaw ba ñu muree li nga xam ne nag moo di mbalaanu kiraayam, ndax te député la woon, waaye tamit nag comme boo am lañ teeg coow yoon, dañuy dindi député yi nga xam ne nekk na ko ba pare door a mën a jëflanteeg moom. Gannaaw coow li nag bari woon na si moom loolu, ñu koy toppi nag mën nañ ne lu toll si 50 millions jëm kaw, mu nekk nag xaalis bu takkoo takku. Coow li nag bari woon na lool, donte moom nag pexe bu nekk defoon na ko ngir mën a set si mbir mi, waaye daal fa mu mujje mooy mujjee nañ ko daan, daal di koy yóbbu ca kaso ba, moom Moustapha Diop. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool. Ay mbokkam nag ñu ko dar jamono bi daal ñoom am nañ métti ak naqar. Li ko waral daal mooy lépp loo xam ne daal teg woon na seen ndoddu, moom Moustapha Diop moo leen ko doon defal, doon leen jàppale. Comme ni ko kii di son yi bu waxee rek, ay ngénteeg yu ne mel, lu xew daal moom wax dëgg fa Yàlla doon leen taxawu taxaw bu ama ama am am solo. Ñoom nag jamono bi daal jàpp nañ ne ñàkk nañ koo xam ne gëmuñu ne doon nañ ko amati. Tool bi nag lépp dañ koo teg si ñi nga xam ne daal ñu jiite. Mu nekk daal loo xam ne daal day doy waar lool. Ak lu mën di xew, ñu ngi xaar ndigé ni ko ba xam mbir mi ana fan lay mujjee, moom mbiram Moustapha Diop mi nga xam ne nag dañ doon xaar nu muy demee, waaye fa mu mujjee mooy dañ ko mujjee yóbbu kaso, kii di Moustapha Diop. Mu nekk loo xam ne daal na doy waar lool. Du ñàkk dinañ si ñëw incha Allah si xibaar yi guddi yi, gën leen ko yaatal, waaye tamit gën koo faram fàcceel. Jaa ngeen jëf mbokk yi.